Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 425, muy numéro 425 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, tolloon nag ci jàng fatiha, ci jàng ko mokk ngir mokkal ko, waaye it ngir firi ko. Kon jotoon nañoo jàng ba agsi ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Balaa ñoo jël lu bees muy ihdina siraat al mustaqim, ñu njëkk a nafar li njëkk a jàng. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nañ ko nafaraat beneen yoon. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu kon jàngoon nañ ko ba firi woon ko. Tey ñu daal di tàmbalee ci aaya bi ci topp, muy ihdina sirata almustaqim. Ih dañuy wax ha, ih, ihdi nas, sood la, nas, ihdi nas, ihdi nas, siratal, siratal, ta, ihdina siratal mustaqim, mustaqim, Mustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Foofu dañ ci ñoddi dallin, même laam gi dañ ci taxaw. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير غ غير ال غ غير المغ مغ غير المغ غين غ مغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين. Kon ñu baamuwaat. Ihdina sirata almustaqim. Ihdina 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 siratal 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 ihdina siratal mustaqim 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 mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Aaya boobu li muy firi mooy ihdina, Yàlla nga ñu gindi, as-siratal mustaqim, yoon wu jub wa. Gindi googu nag ñaari gindi la, muy gindi xam ak gindi dëppale. Gindi xam gi moom ñi ngi koy xamee ci jàng alquran ak sunna. Loolu ku ko def rek Yàlla dana la xamal la lu ci ne noo ko war a defee, la mu bëgg yépp fa nga koy fekk, fa nga koy xamee. Li ñuy jàng nii yépp ci gindi googu la bokk. Gindi jëfe nag mooy gindi Yàlla def nag nit ki jëfe la mu xam, mooy Yàlla dëppale nag nit ki ba mu jëfe la mu xam. Googu nag mooy gindiku dëgg. Ndax xam moom ñu bari mën nañ koo def, waaye du tax nit ki gindikoo gun. Fu mu jaar jëfe, bu xamee jëfe nag ci lay door a gindiku, gindiku mat gu mat gi, mooy xam dëgg topp dëgg, xam li Yàlla bëgg nekk ca, xam li Yàlla bàyyi, li Yàlla bañ nga bàyyi ko. Loolu mooy gindeeku. Gindiku googu mooy borom bi tabaraka wa taala baaxee nit ki ba mu xam lépp lu Yàlla bëgg mu ba pare mu baaxe ko mu man koo topp, baaxe ko ba mu xam yi Yàlla bañ ba pare baaxe ko, ba pare baaxe ko mu man koo sori. Loolu mooy gindeeku. Masalan xam na ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, loolu mooy gindiku xam. Yàlla baaxe ko nag muy jullee noona, nga xam ne lépp lu muy buy julli na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee lay jullee. Kooku mooy gindiku xol. Kon bu dee na xam na ko rek waaye buy julli na ko neex lay jullee, kooku gindeekoogul. Ihdina siraatal mustaqim nag noonu nga ko jëlee ci buntu julli, nga xam ne mooy xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee daal di jullee noona.
Noonu nga koy jële ci buntu woor, jële ko ci buntu aj, jële ko ci buntu asaka, jële ko ci buntu jëflante, buntu jikko, buntu lépp rek. Foo jël rek nga xam naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dunde, naka la ko doon la ci lan la ci digle, nga daal di cay topp. Mu ne kon gindi ñu ci yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi mooy lislaam, mooy alquran ak sunna. Yàlla dëppale nit ki ba nga xam ne ab xolam day accepter lépp lu ñëw ci alquran ak sunna, du am lenn lum ci bàyyi, du am lenn lum ci bàyyi. Maanaam da koy gëm, topp ko, topp lépp. Du gëm lii weddi lii, waaye lépp lay gëm. Du topp lii bàyyi lii, waaye lépp lay topp. Loolu mooy gindeeku. Léegi nag ñi sànku, mu ñaan Yàlla, Yàlla musal ko moom ci woowa yoon. Mu ne kon ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim. Yoonu sirata almustaqim woowu mooy yoonu ñi nga xam ne yow Yàlla da nga leen a xéewalal. Xéewalal gi mooy xéewalu xam ak jëf. Xam ak jëf mooy xéewalu topp yoon wa. Loolu yonent yaa ci jiitu, siddiqoon yaak suhadaaw yaak saalixoon yaak ñëpp ci lañ, ñëpp ñu baax ci yoon woowu lañ aw. Képp ku Yàlla bëgg rek ci yoon woowu nga aw. Loolu mooy yoonu ñiy topp Yàlla akub yonentam. Boo ko bëggoon a xam rek mooy loolu. Képp ku nekk ci li Yàlla tege ci yoon wi Yàlla di woote, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ca woote, nga tege ca rek, kooka yaa ngi ci ñooñu siraatal mustaqim. Noo cee tegee mooy njàng ba xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, xam li Yàllay wax, di ko jëfe. Loolu mooy kon képp ku bëgg xaritoog borom tabaaraka wa taala, kon foofu nga war a bokk, foofooy sa kuréel, mooy siraatal ladina an'amta alayhim. Mu daal di ñaan nag Yàlla musal ko ci ñaari kuréel ya ca des, mooy gayril maxdubi alayhim. Mu ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci mu bañ a sóobu yoonu ñi nga xam ne Yàlla daf leen a mere. Al maxdubi alayhim mooy ñi Yàlla mere. Ñi Yàlla mere ñooñ ñooy yan? Mooy ñi xam dëgg ba pare bañ ko topp. Loolu ñi ci jiitu mooy yahud yi, ñoom loolu seen melokaan la, dañuy xam ba pare lànk teg ci seen tànk. Niki noonu képp ku nekk ci diine lislaam, xam li Yàlla wax, xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, xam alquran ak sunna ba pare dëgg ci sa tànk bañ koo topp, ndax bëgg a topp yeneen yoo xam ne ay bànneex wala leneen lu mën di doon ak lu mën a tax rek nga topp ko, waaye xam nga ne moom lii mooy dëgg gi, kooku ci maxdubi alayhim gi ngay daal dugg. Wala daalliin mooy ñi nga xam ne moom dañuy jëf te fekk xamuñu, nga xam ne moom ak réer mooy ëpp moo leen di giide. Ñaare ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen di sànk. Maxdubi alayhim gi mooy ñaare mooy ñiy sànkaate. Ñoom xam nañ de bay sànkaate ñoom, waaye dañoo ñoom ay bànneex la ñuy topp, ñaare ay alal la ñuy wut, ay poste, ay nangam, ba tax duñ wax nit ñi dëggug Yàlla gi. Da nga ci gis koo xam ne tey boo ko joxoon, bu xamoon ne masalan yow mii musicien nga boo xam ne da ngay maye xaalis, mën naa ñëw fii léegi di la jéem a indi li aaya ak xadis yoo xam ne day wane ne da bëgg laa wane ne lii nga nekk lu mën a nekk la, di la lëndëmalal affaire yi. Wala bu la neexoon léegi maanaam nga jox koy million wala ay milliards, mu daal di tàmbalee bindi téere wala mu dem ci rajo yaak télé ya tàmbali di la waxal ci diine Yàlla ji yow ca la nga bëgg yow. Loo bëgg a daganal jox moom, boo ko joxe xaalis mu daganal la ko léegi. Waaw, loo no diine ji noo ko bëggee rek, waaw moom noo ko bëggee. Ñaare ñooñ ñu yomba xam lañ, moo di ne ñoom seeni wax intérêt lay topp, maanaam fu ñu am intérêt rek noonu la ñuy waxe. Bu ëllëgee bu fekkoon amuñ ci intérêt mën nañoo wàññi ko waat fañ waxoon yëpp ñu tebbiwaat ko. Waxuñu ngiri gëm-gëm, waaye intérêt tax ñuy wax. Ñooñu nag ñoo gën a gaaw ci sànq jaami Yàlla yi, parce que dañ leen di dugal ci ay garaawaale yu doy waar, parce que ñooñu gindi nit ñi taxu leen a jóg. Lañ leen cey jox ci ay alal, lañ leen cey jox ci ay poste, wala luñ leen ci mën a dig, loola moo tax ñuy wax. Ñu mel noonu nag ñoo mën a fekk ak bokkaale gu wér wala ay bidaa yu wér wala sànkute gu wér ñu di ca woote, ba pare nag di ko lëndëmala nit ñi. Te foo leen fekk ñu jàngale ñu doon maxdubi alayhim gi, kuréel boobu sànk wuñ de, maanaam doonu ñu réer ñoo xam ne dañoo xamul. Ah kay, dañuy jàng ba xam.
Aaya boo tëb mën nañ la cee wax tafsir yi ci rot yëpp, xadis boo kii mën nañ laa wax wér na wérul, mën nañ laa wax li ci aju yëpp. Buñ bëggoon a gindeeku ñoom xam moom dañ koo def, ñoo la gën a xam, waaye dañ koo bëggul. Ñoom dañ naan dégg nañ waaye dañoo moy, ñoo lànk. Ñoom daal foofee seen intérêt nekk moom foofa daal la ñuy fexe moom ba layal ko ak maanu lay wa. Léeg-léeg nga dégg ci koo xam ne na muy layale la intérêt nekk te loola wuuteeg alxuraan ak sunna, fu ne dana fa jëli dara, tappale fii, dugg fii, génn fii, génn fii, ba layal ko génn ci. Ñooñ mooy maxdubi alayhim. Wala daalin gi nag mooy ka jàngul ba pare bëgg àgg ci Yàlla. Moo tax yoon yi ñu nekk nii, masala nooy def ba doon xaritu Yàlla, ku jéem ci jiital ak jàng ci yoon woowu mooy xam mbir mu ne nga laaj sa bopp lii ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defe. Comme ñii ñu doon jullee, ñi ngi julli ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee, ñi ngi ci askar yi ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defe, ñi ngi ci nangam, ba moytul ci daalin gi ngay dugg. Ndax da nga taseeg ay gaa yoo xam ne dañ naan la waaw kay da nga bëgg doon xaritu Yàlla, ñu ne la waaw kaa ñu àggale la ñun ci Yàlla. Ba daal di lay tegal ci ay mbir yoo xam ne lépp dara du ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ay yeneen mbir lay doon yu kenn xamul. Jëlal turu Yàlla wi comme Yàlla tiifu, wala jëlal nangam nga wérdu ko 100 000 fois, wala boo dee ko deel def nii deel def nii, saar yooyu ci la ñuy yàq sa temps bi yëpp nga nekk ci. Ñu naan la loolu moom loo koy def rek bu yàggee sax da ngay gis ay affaire nangam ak nangam, fekk wàccee nañ la yoonu Yàlla bu yàgg bu yàgg. Yooyu ñu lay sax yëpp affaire bi daala dara baaxul, du yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla moom boo ko bëggee xam foo koy xamee mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale la. Boo gisee loo xam ne ab aaya la, ab hadis la, nangam, loolu mooy yoonu Yàlla, toppal. Waaye yooyu nga xam ne ay nit la koy sax te mënuñ laa wax fii la ko Yàlla wax, fii la ko yonent bi wax, yooyu ay sànk yuy sànkaate la. Yooyu nag ñañ ca mën a sànk mooy ab daalliin, ñi nga xam ne mooy dañuy bëgg am objectif yu rëy, bëgg àgg ci Yàlla, bëgg Yàlla lool, waaye teguñ ko cim njàng, teguñ ko cim njàng. Dañ leen di sànk, sànk bu bon sax, dugal leen ci ay mbir yoo xam ne ñenn ñi dañuy dem sax ba mën na leen a dugal ci njabar sax te duñ ko yëg. Njabar goo xam ne ci la ñuy dem ba di ci gis ay mbir yu xotti baax, ñu naan leen loolu mooy àgg ci Yàlla, te fekk booba sànk nañ leen bu yàgg. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon ki ci mën a mucc mooy lan? Ki jiital jàng, nga xam ne moom li muy def xam-xam la ciy doxe. Xam-xam nag mooy lan? Mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Kon yow mi am objectif yu rëy yi, fexeel ba li ëpp solo ci sa mbir na doon jàng. Say mbir bu ci doxee ti mukk affaire bi maanaam nii laa ko gisee, wala man kat benn paa wala benn mère wala benn kii rek wax na ma fee rek ma daal tàmbalee jëf. Déedéet, looy defati nang ci am dalil. Lii ngay def nii lan, fan mooy cislaay li. Tey masalan waxtaan yi may def nii publiquement laa koy def, maa ngi yëgle bu mag a mag boo xam ne ñëpp a koy dégg. Képp koo xam ne dégg na ma wax ci loo xam ne amul dalil, na ma daal di contact. Bu dee ne lam wax noona la demee, ne ma lii amuma dalil, danaa waxaat fa ma ko waxee woon ne lii ma waxoon maa ngi koy rectifier, li ma wax amul woon dalil. Waaye loola ci boppam moo ci dul am. Ndax lu tax? Bala ma cee wax dara day fekk dama koy gëstu ba xam ne lii dalil baa ngi nii ci alquran wala dalil baa ngi nii ci sunna. Bu dee sunna la ma xam ba xam xadis bi wér na. Léeg-léeg gëstu yu rëy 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 la may coûter, ndax bëgguma cee wax dara loo xam ne dafay sànq nit ñi ëllëg. Dama bëgg lépp lu ma ciy jàngale ëllëg bu ma taxawee sama kanam borom, ma mën a jël engagement ne borom bi de lii yow yaa ko waxoon fii, wala sab yonent moo ko waxoon fii. Bu dee yaa ko waxoon aaya baa ngi nii, bu dee sab yonent ko waxoon xadis baa ngi nii. Xadis boobu it gëstu woon naa ko ba ni ñuy xamee xadis bu wér, nee na xadis bu wér la woon. Boobaa man sama jaan dana wàcc borom bi incha allah. Moom ku def loola du la ci topp ci dara ca la nga cee am ci ay njoomteeg yu mel noonu. Waaye buñ jëlul nag yoon woowu, mooy yoonu nag mbir yi nag ñu teg ko ci xam-xam, mooy alquran ak sunna, daal ci bëgg rek ne dañoo bëgg àgg ci Yàlla rek. Léegi nu may def? Kenn la wér dal fee, kenn la defal nii, kenn la defal nii, defal nii. Boobu nag yooni bi daa dong moo fi sës. Bu ko defee nag loolu mooy sànkute gi, loolu lay ñaan, loolu lay Fatiha fii di jàngale. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci yooyu yoon, muy yoonu ñi xam, jàng nañ ba xam dëgg ci seen tànk, nanguwuñoo topp dëgg, Boo leen ko waxee sax maam ñu réeral, di gën a réeral nit ñi, di leen war ne affaire bi du foofu, ndax ñoom intérêt yuñ cay am. Wala ñi nga xam ne dañuy jéem a bëgg a jëm ci Yàlla te fekk jaarewuñ ko ci xam-xam. Ñaari yoon yooyu la Yàlla wax ne nañ ko ci muslu. Kon wan yoon lañu digal ñu jaar ci mooy an siraat alladina an'amta alayhim, mooy yoon ñi xam di jëfe la ñu xam. Kon xam-xam mooy jiitu mbir mi, da nga naan tekk ba xam. Moo tax ba al Buxaari daal di indi ab buntu ne baabun al ilmu qabla al qawli wal amal. Buntu bi day wane ne ilmu mooy xam-xam, dafa war a jiitu wax, jiitu jëf. Kon li ngay wax, li ngay jóg di ci jaamoo Yàlla, war nga cee njëkk a xam ba xam lii lu sax la wala saxul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon jàngale wala jàngale wu ko. Boo ko xamee ba pare nag door a wax wala door a jëf. Bu dee lu ñuy wax nga wax ko, bu dee lu ñuy jëfe nga jëf. Waaye tëb rek daal di indi sa yëfi bopp, sa wirdi bopp, sa mbiri bopp, ba ne da nga ciy jaamoo Yàlla, loola fekk yonent bi jàngalewu ko, mu daal di doon mul. Ndax lépp lu ñuy jaamoo Yàlla lu bokkut ak li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, loola mooy doon bidaa. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom dañuy xam, jëfe, woote ca, dëggu ca, ba keroog ñuy taseeg borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci yoonu ñi réer wala ñoo yoonu ñi nga xam ne dañuy xam ba pare bañ a jëfe. Kon loolu mooy Fatiha, jàng nañ ko, firi nañ ko, incha Allah buñ ñëwaatee daal di àggale naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا